Ok, Cheikh Ahmad Bamba dafa woyoon ne: wa xaytuma yubasmilu sabiyu fi maktabin yaktub lahu alaliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi faltaxnamu. Waaw, nee na kii door a commencé jàng alquran, bu ñëwee commencé ñu naan ko baa, mu naan baa, ñu ne ko siin, mu ne siin, miim, mu naan miim. Nee na bu commencé def loolu rek, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dal di bind liste boo xam ne ni moom turam, moom kiy jàng alquran moo cay jiitu, bind ci ay ñaari way juram, ne liste bii dama bëgg ñu goreel leen ci sawara, ñii aljana laa leen laa bëgg ñu dem fa. Waaw, nga commencé rek jàng alquran. Kon boo ko continuer, xam nga ne maanaam loolu yiw la woo xam ne nii kenn mënu koo xam, waaw, kenn xamul nu mu toll. Waaw, jàng alquran, waaw, kenn xamul nu mu toll moom yiw woowu noonu. Waaw, taxit boo ko commencé rek, waaw, say way jur yi nga xam ne nii ñoo xam ña ngi fi di dund, moo xam jiitu nañu, ñoom daañu commencé bénéficier wu ci yool bi nga xam ne nii yaa ngi koy liggéey jamono ji, mooy alquran ji nga xam ne nii ci nga nekk di ko jàng. Waaw, te ñi nekk ñi jiitu day soxla nu ñu yiw lool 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 lool. Moo tax kon lu ci waay def, lu ci waay mën a def doyul. Bu ko defee mu ngi noonu. Waaw, te alquran nag, képp koo xam ne nii da nga bëgg lépp looy dox ci àdduna mu nekk ak njub, waaw, lépp looy def ci àdduna nga teg ko ci siraatul mustaqim, teg ko ci Yàlla, yoon wi Yàlla bëgg, da nga koy jaaree ci alquran. Yàlla moo ne: fa man ittabaa hudaaya fala yadillu wala yashqa. Waaw, nee na képp koo xamee ne nii jaar na ci sama njub gii, ci sama alquran jii ma leen jox, kooku ci àddunaam du dox ba réer, te àllaaxira bu fa ñëwee du bokk ci ñi nga xam ne ni dañuy torox, dañuy texee di. Waaw, kooku aljana la jëm ak moom. Waaw, waaye li ci doy waar mu ne: wa man arada an dhikri, ki nga xam ne nii nag gis na alquran ji, amoon na possibilité jàng alquran, xam lan li ci Yàlla di wax, jaaree ca jub, mu gis ko, gis possibilité boobu noonu, gis opportunité boobu, bàyyi ko mu jàll ba defu ko. Waaw, nee na dafa dummóoyu sama alquran ji. Waaw, Yàlla nee na kooku ñaara ngi nii, mooy fa inna lahu maishatan dankan, mooy première bi. Nee na àdduna du fi am dundu gu neex. Te wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama, nee na yawma alqiyam bu ma koy dekkal, buy ñëw gumba lay doon. Léegi nag bu ñëwee gumba, mu naan: rabbi lima xashartani ya ama, déet, man ci àdduna maa nga doon gis de, pourquoi nga daal di may, nga dogal ma daal di gumba, gisatuma? Wa qad kuntu basiran, te doon naa gis ci àdduna. Yàlla ne ko: kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadhalika al yawma tunsa. Waaw, ba ma la yónnee alquran, nga am opportunité xam la ma ca wax, da nga koo wan ginnaaw dem ci sa bopp. Waaw, mel ni da nga koo fàtte. Moo tax tey ci lii nga nekk, jafe-jafe yi nga nekk, daañu mel ni ku la ci fàtte rek. Waaw, kenn du la xettali. Waaw, te li gën a doy waar mooy at yowmal qiyam ñëpp ñëw di xool ak seeni bët, nga ñëw gumba. Loolu du signe boo xam ne nii signe bu du signe bu baax. Waaw, du signe bu baax. Waaw, yowmal qiyam moom bu ñuy dekkee, ka la ëpp ay leer, kooku moo la gën a jege aljanna. Waaw, te dafa bokk ci liy gumbaal xol ci àdduna mooy daal di wan ginnaaw alquran. Waaw, képp koo xam ne nii dafa wan ginnaaw alquran, bu fekkee bët yaa ngi gisit, na yëg ne xolam dafa gumba. Te gumba googu noonu, xol bi gumba, kañ lay xam ne dëgg moom daa gumba woon? Bu dekkee yowmal qiyaam, bët yi du gis. Waaw, Yàllaa ko wax te nee na: wa man kaana fi hadihi ama fa huwa fi l axirati ama wa adallu sabilan. Waaw, képp koo xam ne nii dafa àdduna bi daf fee gumba, kooku nee na yowmal qiyaam ak gumba la fay ñëwaale rek. Waaw, te keroo lay gën a réer sax nag. Waaw, du xam fu yoon wi jaar. Waaw, bu ko defee nga gis sa mbokk yi doon góorgóorlu ci téere bi Yàlla bi, ñoom di dem seen yoon, yoon wi leer naññi, nga naan leen: unzuruna naqtabis min nuurikum. Waa du ngeen ñu xool ngir Yàlla, ñu daal di maanaam cof ci seen leer gi loo xam ne nii daanañu mën a yóbbaale. Ñu ne leen leer gi jëlewuñ ko fii, ca ginnaaw lañ ko jëlee ji woon, ca ginnaaw lañ jàngi woon alquran. Waaw, te kenn mënatul dellu ginnaaw. Moo tax ma ngi noonu. Waaw, kon bët du gumba, xol mooy gumba. Waaw, te xol bu woon ginnaaw alquran rek bu gumba la.
Waaw, fa innaha la taamal absaaru walakin taamal qulubu allati fi sudur, loolu la Yàlla wax. Waaw, te alquran ji ku ko fi bàyyi nag, Yàlla menacé na ci menace boo xam ne nii ca suratu Zuxruf bu doy waar la. Yàlla ne wa man yaashu an dikri rahmani nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu qarin. Ne na képp koo xam ne nii da nga fi bàyyi li la mën a fàttali sa borom, muy alquran ji, jëm ci leneen, Yàlla nee na yow léegi damay jël benn seytaane boo xam ne ni moom laa lay boolet. Waaw, moom mooy nekk sa xarit boo xam ne nii fu maam fu ko neex rek ngay jëm. Bu ko defee nga jàpp ne yow kii ku baax la ci yow, sama xarit la, nangam nangam, fekk mu ngi lay alak. Waaw, wa innahum la yasudduunahum an sabil. Yàlla nee na kama lay boolet dana fexe ba yoon wi mu bëgg nga jaar fa doo fa jaar. Te li ci doy waar mooy doo yëg ne yow mii da ngaa réer. Waaw, wa yaxsabuuna annahum muhtadun. Yàlla nee na moom dans sa tête day jàpp ne moom mu ngi ci lu baax la nekk, te pourtant réer na bu yàgg. Ndax alquran la fi bàyyeet, Yàlla la fi bàyyi, Yàlla boole ko koo xam ne nii da koy réeral te du yëg ne moom mooy réer. Ma ngi noonu. Bu ko defee ñu bëri nag ñu ngi may ñaan, waaw, di ma laaj pour seeni njaboot. Ku ci xam ne ni mën na ñëw participer ci cours yi, bismillah, na ko def. Waaye xëy na cours particulier yi moom, wax dëgg Yàlla, waaw, ñi ko bëgg bëri na, te it programme am nañ ci programme boo xam ne ni defaroon nañ ko bu yàgg pour ay xale yi nga xam ne nii dañoo bëgg jàng alquran. Programme bi mu ngi woon nii, waaye xëy na jot gi ak xale moom, waaw, jàngal ko c'est pas trop facile. Donc mu ngi noonu. Lii programme la boo xam ne nii pour ak gone yooyu taxoon ñu def ko, nga xam ne day ànd ak ay dessin animé. Xam ne doon ànd ak ay dessin animé. Xam nga xale moom boo koy jàngal, il faut da ngay wut benn méthode boo xamee ne nii bu xaw a kii la. Waaw, lii defaroon nañ ko depuis su ma juumul 2021 wala 2020, 2022. Mu ngi noonu. Waaye wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne nii nag am nga sa njaboot, nga mën leen a yóbbu ci daara, yóbbu leen ci daara ñu dem jàngi, du leen tardeel dara ci seen àdduna. Waaw, wallahi du leen tardeel dara. Man dey, alhamdulillah, sama way jur ci daara alquran la ma dugaloon, ma jàng, te damaa jàng ba mokkal alquran door a dem dugg ca école ba, te sentiru ma ne man damaa tardé, wax dëgg Yàlla. Waaw, sentiru ma ne man damaa tardé, te du tardeel kenn. Xale yi mën nga leen a yóbbu ci daara 2 ans wala lu ko gën a néew sax ñu mokkal alquran facilement. Kon mu ngi noonu, ku ko mën a def, def ko. Waaye bëgg njaboot du ñàkk koo xamal sa diine wala topp ko ci lim bëgg rek ba du xam diineem. Waaw, sama waajur bi ñuy dem université di jàngi, daf nañu bu ngeen gisee li tax jàngaloowuma leen tubaab, ma dem jàngaloo leen diine ak alquran ak sharia yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parce que dama bëggul defar seen àdduna yàq sama àllaaxira. Du ma ko def. Du ma defar seen àdduna yéen yàq sama àllaaxira man. Te wax na dëgg. Gis nga pépp waajur boo xam ne nii la la war ci sa doom ci diine defoo ko ci moom, yowmal qiyaam danga ko laay ak moom, te foo ko seen daw. Yàlla ngi wax ca suuratu Abasa naan yowmal qiyaam de bis la boo xam ne nii yowma yafirrul mar'u min axiihi. Waaw, nee na keroon nit dana daw fereeram. Ñu ne fereer, ah, xëy na fereer lim xaw a sori la moo tax mu ne déedéet, yemul ci fereer, wa ummihi wa abihi. Keroon nit dana daw yaayam, dana daw baayam. Waaw, wa saaxibatihi wa banihi, nit dina daw soxnaam, nit dina daw ay doomam. Waaw, li tax mooy li kulli mri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Ku ci nekk keroo am nga problème yu la day sëkk, bëggoo kenn ku la bu dollil am riir. Waaw, léegi nag boroom xam-xam yi dañu ne ñëpp duñ dawante, way jur yëpp duñ daw. Bu fekkee sa way jur da laa teg ci yoon wi mu la waroon a teg, yawmal qiyam doo ko du la daw, parce que li ko waroon sa digganteeg yow ci wàllu diine def na ko. Mu ngi noonu, mu ngi noonu. Waaw, te li ci doy waar mooy sa doom boo ko tegul ci fa nga ko war a teg ci wàllu diine, yowmal qiyam mooy sàkku ci Yàlla, maanaam bu naree am ay problème, mu wóor ne ko moom xamul fan la jëm wala sawara la nar a jëm, day indi ay waajuram ne ko Yàlla lakk leen te bàyyi ma, ma dem aljanna. Waaw, Yàlla nga koy wax ca suuratul Mi'raaj. Waaw, muy saala saailun bi adabin waaqi. Yàlla ngi wax ne yawma idin yawaddu lmujrimu law yaftadi min adabi yawma idin bi banihi wa saaxibatihi wa axihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fi l ardi jamian summa yunjihi.
Waaw, keroog nit dana andi doomam ne ko Yàlla lakk ko te bàyyi ma ma dem. Waaw, nit dana andi soxnaam ne ko Yàlla lakk ko te bàyyi ma ma dem. Waaw, bu fekkoon ne Yàlla jox na ko, may na ko ko sax, adduna bi yëpp lay jël ne leen lakk, Yàlla lakkal ñii te bàyyi ma ma dem aljanna. Nga xam ne kon problème yi fa nekk bëri na, waaye ku teg sa njaboot ci yoon wa nga leen war a teg, doo am ak ñoom benn jafe-jafe. Waaw, te it nag te ñu jàpp ne lii maanaam cours bii nga xam ne moom lañ nekk nii di ko commencé, xëy na xaw naa gudd incha allahu. Waaw, xëy na première cours bi la, il faut ñu am yoo xamee ne nii ñu waxtaan ci tuuti rek. Waaw, nañu jàpp ne ku ci nekk fa nga toog tey, waaw, nañu mel ni dañoo dajaloo benn place pour jàng alquran. Moo tax ku ci nekk fa nga nekk, boo ko yëgee boo ko yëgut, Yàllaa ngi la jox lu ñuy wax sakina, dal goo xam ne nii dara du la déstabiliser. Waaw, Yàllaa ngi lay muur ak yërmandem instant bii. Yàllaa ngi lay muur ak yërmandem instant bi. Ku ci nekk fa nga nekk, boo ko yëgee boo ko yëgul, Yàlla yónni na malaaka yoo xam ne ni ñoo la wër, escorté la ba dara luy loree du agsi ci sa kaw. Waaye nag sama mbokki jigéen ñi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Waaw, kuy jàng alquran fexeel jël dara nga muur ko, maanaam muur sa yaram ba macha allah, parce que malaaka du gis bopp jigéen. Waaw, léegi nag cour bi nga xam ne Yàllaa ngi tasaare malaaka yi, ku ci nekk fa nga toog malaaka ñëw fekk la fa di la yiir ba dara luy lore du agsi ci yow, nga muri sa bopp ba tax malaaka mi ñëwul, loolu daal yaa teg sa bopp, yaa tooñ sa bopp. Kon loolu na ko ñëpp daal di bàyyi xel. Waaw, loolu na ko ñëpp daal di bàyyi xel. Waaw, di wax ne alquran ji lu ci waay di wut, wallahi bu dëggoo mu gëm ko dëgg, Yàlla la ko koy jox, parce que lépp a ci am. Alquran lépp la am. Ma farratna fil kitaabi min shay'in la Yàlla wax. Waaw, min shay'in ñi jàng arab xam nañu ko. Waaw, bu ko neexoon mu ne ma farratna fil kitaabi shay'an, wax ji day jub, waaye min shay'in daf koo gën a dëgëral. Alquran lépp la am, lépp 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 la am. Waaw, te képp koo xam ne nii sa àdduna yëpp da nga koo jël def ko ci téere bi Yàlla bi, Yàlla nee na xaw ma kan waaye doo ko réccu. Commerce bi ngay commerce kenn du la ëpp bénéfice. Inna alladina yatluuna kitaaballahi wa aqaamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan, Yàlla nee na yarjuuna tijaratan lan tabuura. Waaw, nee na ñooñu ña ngi nekk di def commerce boo xam ne nii du lamb mukk. Waaw, te nit nag ku la ne dama sopp Yàlla, laaj ko sa cofeel ci alxuraan nu mu demee. Waaw, ku sopp Yàlla laaj ko cofeelam ci alxuraan naka la mel. Seydi Haaji Malik daf ne woon inna alqurana huwa almizaanu taarifu minhu ma xawayta min al ashwaaqi wa sadami. Waaw, nee nag alquran mooy balance bi nga xam ne ci la ñuy nattee sopp Yàlla. Waaw, ku sopp Yàlla ci alquran la koy feeñal. Waaw, boo ko déggee muy wax nga déglu ko, xam lan la ci Yàlla di wax. Waaw, fexe koo jàng, fexe ci am alal aqal lu mu gën a néew minimum nga xam ci tuuti. Waaw, minimum nga xam ci tuuti. Ma ngi noonu. Waaw, te képp koo xam ne da ngay wut addina wala àllaaxira, taqul téere bi, Yàlla da la koy jox. Waaw, alquran kuy wut addina wala ngay wut àllaaxira, taqul téere bi, Yàlla daf la koy jox. Waaw, mi ngi noonu. Cheikh Ahmad Bamba daf ne woon kitaabun azizun laa yuraacihi aabidun wa yatluuhu illa waxtawa alfatxa wal qurba. Nee na téere la boo xam ne nii kitaabun aziz. Aziz nag man ni ma koy firee mooy téere boo xam ne mën naa xeexal boppam, soxlawul kenn di ko dimbale. Waaw, sox bu ko ñëpp bàyyee it moom mën naa xeexal boppam, ndax Yàlla wax ci alquran ne wa innahu la kitaabun aziz laa yatihi al baatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi. Dafa am ay anticorps yoo xam ne nii virus du ko dugg, virus du jaar ci ginnaaw dugg, du jaar ci kanam dugg. Waaw, ci ginnaaw mooy li weesu woon ci jamono, li fi nekkoon avant alquran, doo fa gis mbind muy ñëw di weddi waxi alquran, mbind ma di dëgg. Lii ñëw ginnaaw alquran du ci am lenn luy ñëw weddi alquran ba noppi wax ja di dëgg, amut. Waaw, moo tax mu ne kon nag kitaabun azizun laa yuraacihi aabidun wa yatluuhu illa waxtawal fataxa wal qurba. Nee na bépp jaam buy sàmmonteeg alquran ji di ko jàng, yëgal ne fatxu moom Yàlla dina la ko defal. Waaw, fatxu ak ubbeeku ci àdduna ak ci àllaaxira Yàlla dina la ko defal. Te it da nga jege sa borom ba loo ko ñaan mu may la ko. Waaw, te yaakaar naa ne jullit bu nekk nag loolu la bëgg. Bu ko defee kon xëy na xaw nañoo guddal, dañoo bëggoon rek nit ñi daal di gën a dugg si bu baax a baax a baax a baax. Bu ko defee ñu daal di commencé incha allahu.
Waaw, yaakaar naa ne tey kon première cours bi la, comme ni ma leen ko waxoon. Yaakaar naa ku ci nekk yaa ngi ak sa kay ak sa bic, ñu daal di commencer incha allahu. Bëgg nañ nag képp koo xam ne yor na bic, bu ko defee bu ma nee noté mu daal di noté incha allahu. Ñu daal di def diapositive bi, dugg ci cours bi incha allahu. Waaw, di sàkku ci ñëpp nag ñu ñaan Yàlla, Yàlla barkeel ko. Waaw, Yàlla def ci tawfiq ba ku ci jàng rek man, Yàlla na ko Yàlla dogal. Waaw, Yàlla nangu ko, boole ñu yiw wi yëpp ñun ñëpp. Waaw, di leen wax ne ma ngi noonu kon daara en ligne la pour ñëpp rek incha allahu. Waaw, képp koo xamee ne nii am nañu benn chaîne WhatsApp, chaîne WhatsApp boo xamee ne nii bu ñu paree daañu ci dugal cours yi, te it saa yu ñuy def cours daañu ci dugal lien yi. Képp koo xam ne nii bëgg na cee dugg rek, bu ko neexee mën na woote ci numéro boobu noonu. Waaw, bu ko neexee mën na woote ci numéro boobu noonu nga xam ne ni déedéet, astaghfirullah, maa ngi jégalu, ma naan mën na woote, mën na bind message, parce que numéro bi ku ci woote du jàll. Waaw, mën na bind message ci numéro bii ci WhatsApp, bu ko bindee dina jot réponse automatique, mooy 76 748 03 22. Réponse automatique la, yónnee ko lien bi nga xam ne nii ci lay jaar ba dugg ci chaîne TikTok bi. Xëy na nag ñu baal ñu bu ci kanamee ñu door koy yónnee, parce que WhatsApp bi dafa connecté wu ak machine bi ba nga xam ne nii xëy na message yi dana déranger, wala sinon xaaral ma jéem ko rek, ma jéem ko déconnecté, ñu door a tàmbali incha allah. Waaw, ba nga xam ne nii du déranger lu bëree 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 bëri. Yaakaar naa ne mën naa koo déconnecté fii de. Waaw, may def déconnexion. Waaw, ok. Bu ko defee message yi duñu sonal. Waaw, ñu ngi jéggal. Waaw, ok, mi ngi noonu. Alhamdulilah. Ok, mu ngi noonu, ñu ngi jéggalu ci loolu. Bu ko defee, comme ni ñu leen ko waxee woon léegi rek, numéro bi mu ngi noonu. Képp koo xam ne bëgg na dugg ci chaîne TikTok bi, chaîne WhatsApp bi laa bëgg a wax, bu ci envoyé message WhatsApp rek, incha allah dina jot lien boo xam ne automatique la pour mu dugg ci chaîne bi. Instant bi am na lu mat 400 et quelques personnes nga xam ne ni saa yu ñu dugal cours dañuy dugal foofu lien bi, bu ko defee ñëpp jot ko, daal di dugg en même temps, daal di dugg ci saase. Donc mu ngi noonu. Léegi nag kon, aoudu billahi min asheytaani irrajim, bismillahi irrahmani irrahim, wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bu ko defee kon ñu fasale ne jàng, jéem rek jàng alquran incha allahu pour man ko liir. Waaw, li ñuy njëkk a leeral mooy ni alquran wala arab, pour nga mën koo liir dafa am lu ñuy wax ay masque. Waaw, masque yooyu noonu il faut nga xam leen, xam naka la demee. Waaw, wolof maas la koy wax, parce que bu ñu ko waxee ci wolof xëy na lay gën a leer. Waaw, maas yooyu noonu il faut nga xam naka lay demee. Boo ko comprendre règle boobu, boo ko comprendre rek, c'est fini. Waaw, léegi facilement da ngay lire araf yi. Araf boo ñëw, buñ la waxee araf bii la rek, yaay demal sa bopp. Donc benn règle la boo xam ne ni nit ñëpp bàyyi xel, noté ko, jéem koo comprendre, ku ci nekk fexe jéem koo comprendre. Bu ko defee ma ngi noonu. Léegi masque yi dafa am lu ñuy wax masque bi tàlli si kaw. Gis nga boo gisee araf yi ci arab, léeg-léeg nga gis araf boo xam ne nii maas bii moo nekk ci kaw, maas bii nii moom moo nekk ci kaw. Bu ko defee lii dañ koy tuddee maas bi tàlli ci kaw. Léegi nag bu nekkee ci ab araf, araf bi daa am na ñu koy liiree, bokkul ak bu fekkee ne maas bi dafa tàlli ci suuf, maanaam maas bi ci suuf la nekk, la féetee. Lii mooy maas bi tàlli ci suuf. Moom bu nekkee ci ab araf moom tamit daa am neneen nun koy liiree. Normalement wërta bokk ak ni ñuy liiree bu fekkee ne maas bi ci kaw la nekk, du bokk. Kon bii mooy maas bi tàlli ci kaw, parce que gis nga ko ci kaw araf bi lay nekk toujours, moo tax te dafa tàlli, moo tax dañuy wax maas bi tàlli ci kaw rek mu yomb. Waaw, bii mooy maas bi tàlli ci suuf, moom ci suuf araf bi lay nekk, kon da nga naan maas bi tàlli ci suuf. Waaw, beneen bii bu lonk bii mooy maas bu lonk. Yii nag bu ci nekk am na nu ko arab di tuddee, waaye loolu ci kanam la. Waaw, bii mooy maas bi nga xam ne nii dafa lonk. Waaw, léegi maas bu lonk tamit bu nekkee ci araf dafa am nuñ koy liiree.
Léegi am na maas boo xam ne si kaw la tàlli, am na boo xam ne nii ci suuf araf bi lay nekk. Bii nag ci kaw araf bi lay nekk, waaye nii lay mel, day lonku nii. Bu nekkee ci kaw dafa am nuñ koy liiree moom tamit. Am bu mujj moom mooy maas bi nga xam ne dafa wër. Maas bi nga xam ne nii dafa wër, maanaam araf bi léeg-léeg nga gis benn araf boo xam ne ca kaw da nga fay gis lu mel nii, benn cercle bu mel nii. Bu ko defee araf boobu tamit daa am nu ñu koy liiree. Waaw, kon bu njëkk bi mooy maas bi tàlli ci kaw, ñaareel bi mooy maas bi tàlli ci suuf, ñetteel bi mooy maas bu lonk, juróomeel bi wala ñeenteel bi mooy maas bu wër. Waaw, bu ko defee kon mu ngi noonu. Léegi nag yii bu ci nekk mën naa nekk ci benn araf. Waaw, mais nag ñoom par famille la. Waaw, par famille la, dinaa ko leeral léegi. Mooy maas bii tàlli ci kaw léeg-léeg mën nañu ko doubler ci benn araf. Maanaam mën nga gis benn araf boo xam ne nii maas bi tàlli ci kaw ñaari yoon la ñëw, maanaam araf bi daa am ñaari maas yu tàlli ci kaw. Bu boobaa daa am na ñu koy liiree nu wuuteeg bu fekkee maas bi benn rek la ci kaw. Waaye nag wuutee ba du rëy lool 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 lool, facilement lay doon, maanaam du lu wuute bu xam ne ni bu rëy lay doon. Waaw, léeg-léeg tamit maas bii tàlli ci suuf dañu koy doubler, maanaam ñu def ko ñaar. Nga gis benn araf boo xam ne ni ñaari maas la am ci suuf. Waaw, araf bi nga xam ne da nga ko gis mu am ñaari maas ci suuf, ni ñu koy liiree du bokk ak araf bi nga xam ne ni benn maas la am ci suuf. Mais différence bi nag du différence bu rëy, daañu ko gis incha allah. Ñetteel bi mooy maas bi bu lonk bii léeg-léeg daañu ko doubler moom tamit, mais buñ koy doubler nii lañ koy bindee. Waaw, ci yenn téere yi wala yenn mbindin yi da ngay gis nii lañ koy bindee. Kon mook bii li ñu wuutee mooy affaire lonk-lonk bii rek la ñu wuutee. Waaw, saa yoo ko gisee mu demee nii rek xamal ne mooy maas bii, mooy maas bu lonk bii moom lañ doubler, maas bii niroo ko neuf moom la ñu doubler, dañu ko doubler. Boo gisee lonk-lonk bi ci pegg bi mooy dañu ko doubler. Bu ko defee boobaa nañu koy jàngee ak ni ñuy jàngee bu fekkee ne doublé wuñ ko du bokk, mais différence bi du nekk différence bu rëy. Léegi bi ci des mooy à la fin bii, gis nga bi amul ci kaw dara, amul ci kaw dara. Lu muy tekki mooy maas bu wër bi kenn du ko doublé ci al arab wala alquran. C'est impossible nga gis benn araf boo xam ne nii daa am ñaari maas yu wër. C'est impossible, kenn doo ko gis fenn, doo ko gis fenn. Léegi nag bii comme ni ma leen ko waxee mooy maas bi tàlli ci kaw, ci suuf bii mooy ñaari maas yi tàlli ci kaw, maas bi tàlli ci suuf, ñaari maas yi tàlli ci suuf, maas bi lonk, ñaari maas yi lonk, maas bu wër moom kese la, amul ñaari maas yu wër. Léegi nag ñoom par famille la, maanaam bii mooy famille tàlli ci kaw, mooy maas bi tàlli ci kaw, bii ñoom ñooy famille tàlli ci kaw, kii mooy famille tàlli ci suuf, bii mooy famille bu lonk bi. Ñoom nag maanaam du ñu wujje ak ku bokkul seen famille. Waaw, du ñu wujje ak ku bokkul seen famille. Maanaam maas bii boo mën ngaa indi beneen bu mel ni moom ñu ànd, d'accord, mais bu fekkee benn araf nga bëgg cee def maas bi tàlli ci kaw, bëgg cee def maas bi tàlli ci suuf, bi tàlli ci kaw day bañ, mënta nekk, c'est impossible. Maanaam ñaari maas yu wuute du ñu nekk ci benn araf, c'est impossible nga gis ko ci arab, ñaari maas yu wuute ci benn araf. Waaw, kon mënoo gis benn araf boo xam ne daa am maas bi tàlli ci kaw ba noppi am maas bi tàlli ci suuf, wala mu am maas bi tàlli ci kaw ba noppi am maas bu lonk bi wala bu wër bi, wala mu am maas bi tàlli ci suuf ak maas bu lonk bi ak, c'est impossible. Te benn araf ci arab du am lu ëpp ñaari maska. Waaw, ci wàllu maska yi benn araf du am lu ëpp ñaari maska. Mën naa nekk ñaari maska yi tàlli ci kaw, waaye du mën na nekk ñett, c'est impossible. Mën naa nekk ñaari maas yi tàlli ci suuf, mais du nekk ñett. Mën naa am ñaari maas yu lonk, mais du am ñett. Donc loolu c'est impossible. Bu ko defee nag léegi lii la ñuy pratiquer. Yi ñuy njëkk pratiquer mooy yii ci kaw la ñuy njëkk pratiquer. Bu ko defee nag kum neex ku ci nekk mën ngaa def sa capture d'écran incha allah. Après dinañ fexe chaîne WhatsApp bi daañu ci dugal photo yi incha allah. Waaw, daañu ci dugal photo yi te daanañ ci dugal ci suñu story TikTok pour koo xam ne ni daf ko bëgg am. Bu ko defee kon tey yii la ñuy pratiquer, yii mooy yi nga xam ne yii ci kaw la ñuy pratiquer, yii ci suuf daañu ci ñëw incha allah. Tey yii la ñuy xool mooy benn maas bi tàlli ci kaw ak benn maas bi tàlli ci suuf, benn maas bu lonk bi ak benn maas bu wër bi. Léegi ñu dem xooli araf yi, araf bu ci nekk ñu xool buñ ci defee maas Nan lañ koy jàngee. Ok, bu ko defee kon loolu mooy leçon 1 bi. Araf yi la ñuy wër. Lii araf la ci làkku arab, waaye nag jàppal ne araf la loo xam ne ni kenn mënu koo liir. Waaw, jàppal ne kenn mënu koo liir. Am na tur nag, alif la tudd. Waaw, kii moo tudd alif. Alif la tudd, mais mënoo koo liir. Pourquoi mënoo koo liir? Parce que amul mas. Xamoo ndax a ngay wax, xamoo ndax i ngay wax, xamoo ndax u ngay wax, xamoo ndax e ngay wax, parce que daa amul maas. Moo tax kii boo ne diw liiral ma ko, bu ne laa a nga ne ko noonoo i laa bëgg a wax, bu ne laa u nga ne ko noonoo e laa bëgg a wax. Donc kenn mënu koo liir parce que amul maas. Léegi pour nga mën koo liir, il faut nga teg ci maas. Léegi kii moom moo tudd alif. Jàppal alif bi nag, parce que boo jàppee alif bi rek, normalement boo pratiquer règle bi ñu wax léegi rek, da ngay dem facilement. Léegi kii mooy alif. Alif bu fekkee ne moom nag dafa am particularité, mooy moom dafa xaw a moom kilifa la. Balaa muy jël benn masque, moom da nga ko solal mbaxana ba noppi. Moom da ngay teg am mbaxana mu jekk ci bopp bi, mu door a nangoo jël masque yi, sinon du ko jël. Mu ngi noonu, kooku moom mooy alif. Léegi alif, comme li ma leen ko waxee, day jël mbaxana ba noppi. Gis nga mbaxana moom nga koy tegal ba noppi, door a teg masque bi ci kaw. Léegi boo tegee mbaxana mi, teg masque bi ci kaw, booy liir da nga naan a ngay wax. Ah, loolu mooy a. Gis nga alif, bu ñu commencé ci kaw, a ngay wax. Bu ñu commencé ci suuf, i ngay wax. Alif bu ñu commencé ci suuf, i la, i. Bu ñu commencé maas bu lonk bi, u la, da nga naan u. Bu ñu commencé maas bu wër, da nga naan e, comme en français, comme e. Waaw, e ngay wax. Kon alif mooy première lettre bi. Bu ñu commencé ci kaw, a ngay wax. Bu ñu commencé ci suuf, nga wax i. Bu ñu commencé maas bu lonk, nga wax u. Ñu maas ko maas bu wër, nga wax e. Waaw. Léegi nag, léegi xëy na règle bu njëkk bi mën naa ko expliquer tuuti en français, maanaam genre pas en français, mais quand même am na ma ko expliquer loo xam ne nii dina xaw a yomb ci ñenn ñi. Mooy gis nga maas bi tàlli ci kaw, toujours foo ko gis, jàppal ne c'est comme A devant une lettre. Maanaam jàppal ne A la boo xam ne nii benn, maanaam am na lettre bu ko jiitu. A tey bu ko B jiitoo, lan ngay wax? Ba ngay wax. Kon maas bi tàlli ci kaw, foo ko gis rek, jàppal ne A la devant une lettre. Dafa mel ni A devant une lettre. Xaaral ma xool ndax su ma ko bindee dana nice. Ok, A lay doon devant une lettre. Léegi comme A devant B, da nga naan ba. A devant T, da nga naan ta. A devant S, da nga naan sa. Donc maas bii tàlli ci kaw moom dafa mel ni A la. Waaw, dafa mel ni A la, comme ci misaal en français. Léegi lii day mel ni mooy voyelle, ay voyelle, mooy voyelle en arabe. Xam nga voyelle en français, yaakaar naa ne A la, I, O, Y, su ma juumut. Léegi bii mooy A, mooy maas bi tàlli ci kaw. Léegi maas bi tàlli ci suuf bii moom, foo ko fekk I la. Xaaral ma effacer lii tuuti parce que dinaa ko kii lool. Ok. Léegi maas bii tàlli ci suuf, maas bii tàlli ci suuf moom, foo ko fekk jàppal ne comme I la en français. Waaw, daa mel ni I. Waaw, daa mel ni I. I devant une lettre, I boo xam ne nii am na lettre bu ko jiitu. Boo ne B nga teg ci I, da nga naan bi. Boo ne B nga teg, boo ne S nga teg ci I, da nga naan si. T nga teg ci I, da nga naan ti. Kon maas bi jàppal ne comme I la en français. Léegi maas bii bu lonk bii, da ngay jàpp ne comme U la. U bi nag O uyu, pas O rek, mais O uy, U. U boo xam ne am na lettre bu ko jiitu. Boo ne B nga daal di ci teg O uyu, da nga naan bu. T nga teg ci O uyu, da nga naan tu. S nga teg ci O uyu, da nga naan su. Kon lettre bi jàppal ne comme O uyu la. Mooy maas bi da ngay jàpp ne comme O uyu la, mooy maas bu lonk bi. Ok. Li ma bëggoon wax kon mooy Bii nii bi tàlli ci kaw comme A, A boo xam ne ni après une lettre la, A bu ñëw après une lettre. Bi tàlli ci suuf comme A bu ñëw après une lettre, comme I bu ñëw après une lettre. Bu lonk bi comme U bu ñëw après une lettre. Léegi nag bu wër bii bi nga xam ne dafa wër, moom mooy niroog A devant une lettre. Ok, bii mooy niroog A devant une lettre fii, maanaam bii comme A la après une lettre. Da nga andi benn lettre ba noppi, da nga ne B, da nga wax B, bi nga noppee nga daal di ciy teg A, dégg nga, da nga naan ba. Nga ne T teg ci A, nga ne ta. Bii comme I après une lettre, nga ne B daal di ciy teg I, da nga naan bi. S nga ne nga teg ci I, da nga naan si. Bii comme U après une lettre, boo ne O, boo ne B nga daal di ciy teg OU, da nga naan bu. S nga teg ci OU, da nga naan su. Léegi nag bii maas bu wóor bi moom moo niroog A devant une lettre, A bu jiitu benn lettre, A bu jiitu benn lettre. Boo ne A nga teg ci B, lan ngay wax? Ab. Bii noonu la mel. Boo ne A nga teg ci S, lan ngay wax? As. Comme en arabe noonu lañ koy liiree. Boo ne A nga daal di ciy teg T, da nga nay wax lan? At. Kon noonu la demee. Bu ko defee kon loolu bu jàpp leen ko. Ñu dem léegi pratiquer, ñu dem pratiquer ko. Léegi bii nag moom dafa xaw am particularité. Bii dafa am particularité, xëy na règle bi ñu wax du mën na ko bañ a intéressé, mais laser. Kon lettre bii, comme ni ñu ko waxee, mooy alif. Waaw, alif nag li ma leen ci wax moom lettre la boo xam ne ni kilifa la. Balaa nga ciy teg benn masque day am mbaxana. Waaw, day sol mbaxana ba noppi nga door ciy teg masque bi tàlli si kaw. Boo koy liir nga wax a. Waaw, masque bi tàlli ci suuf nag, comme dañu ko war a teg ci suuf, mbaxana mi nag ci suuf lay féete. Mënuñoo teg mbaxana mi ci kaw teg masque bi ci suuf, déedéet. Comme masque bi ci suuf a war a ñëw, mbaxana mi suuf lay féete. Waaw, xam naa mbaxana mu doy war lay doon. Léegi bu ko defee i ngay wax. Maas bu lonk bi buñ ko ciy def, da ngay teg mbaxana mi daal di ciy def maas bu lonk bi muy u, maas bu wër bi mu nekk e comme en français. Léegi nag lii maanaam a bi jàppal ne lettre, maanaam règle bi ñu joxe woon daa mel ni moom alif bi jàppal ne dafa mel ni benn exception la ci woon. Waaw, daa mel ni ab exception la moom ci lettre bi nga xam ne ni moom lañ, ci règle bi nga xam ne ni moom la ñu joxe woon. Léegi ci topp la ñuy pratiquer mooy maas bi tàlli si kaw bu ñu ko tegee ci kaw benn lettre. Lettre bi moom moo tudd baa un en arabe, baa, baa lañ koy wax. Lettre bi moom mooy baa. Léegi baa kii, comme li ma la wax, kenn mënu koo liir. Xamoo ba laa bëgg a wax wala bii laa bëgg a wax wala bu laa bëgg a wax wala ab laa bëgg a wax, xamoo lan laa bëgg a wax. Léegi pour ñu mën koo liir, il faut ñu teg ci benn maas. Léegi dañuy ciy teg benn maas bi tàlli si kaw, nga xool. Buñ ci tegee maas bi tàlli si kaw, waxoon naa ne la maas bi tàlli ci kaw daa mel ni A après une lettre. Kon am nañu B dal di ciy teg A, ba lay doon. Kon maas bi tàlli si kaw bu ñu ko tegee ci kaw baa un, ba ngay wax. Waaw, ba ngay wax. Bii maas bi tàlli ci suuf, dañoo waxoon ne comme i après une lettre, am nañu baa, ñu teg maas bi tàlli ci suuf, kon da nga naan bi. Maas bi tàlli ci kaw ak baa un, da nga naan ba. Baa ak maas bi tàlli ci suuf, bi ngay wax. Baa ak maas bu lonk bii, bu ngay wax, parce que o uyu la. Waaw, bu. Baa ak maas bu wër bi, comme li ma lay waxoon, A devant une lettre, day mel ni A nga teg mu jiitu benn lettre, kon ab ngay wax. Kon facilement da ngay wax facilement baa un. Lettre bi mooy baa. Bu ñu commencé ci kaw da nga naan ba, ñu maas ko ci suuf nga ne bi, ñu maas ko maas bu lonk bii nga ne bu, ñu maas ko maas bu wër bi nga ne ab. Da nga naan ab. Waaw, kon bii ci kaw mooy alif, a, i, u, e. Deuxième lettre bi mooy baa, ba, bi, bu, Ab. Waaw. Léegi kon amagul ñaari lettre. Léegi nag matière bii mooy lii ni ñu ko bindee nii, daanañu ko utiliser trois fois. Daañu ko utiliser trois fois. Mooy da nga gisaat beneen lettre boo xam ne nii ni ñu bindee bii lañ ko bindee, mais juste point bi mooy tuxu rek, mooy tomb bi, maanaam mooy wuute, mooy troisième lettre bi. Gis nga ni ñu bindee bii lañ ko bindee, comme mook baa bi dañoo niroo, mais tomb yi moo leen di différencier, moo leen di xàjjale. Léegi bi amee benn tomb ci suuf, baa la tudd. Bu fekkee ne nag ñaari tomb la ci aw am ci kaw, taa la tudd, taa. Waaw, moom la ñuy wax taa ci arab. Moom tamit li ma la wax rek, kenn mënu koo liir. Mais léegi règle bi ma la joxoon ngay appliquer rek. Taa buñ ci tegee masque bu tàlli ci kaw, da nga naan ta, parce que masque bu tàlli ci kaw comme a après une lettre, comme après t. Masque bi ta buñ ci tegee masque bi tàlli ci suuf, nga ne ti. Ñu teg ci masque bu lonk bi, nga ne tu. Ñu teg ci masque bu wër bi, nga ne at, comme a devant une lettre. Ah, dégg nga, at. Waaw, kon bii mooy taa un. Taa. Waaw, mën nga wax taa, ta, ti, tu, at. Waaw, bu njëkk bi mooy alif. A, I, U, E. Deuxième lettre bi mooy ba. Bu ñu commencé ci kaw, da nga naan ba. Ñu maas ko ci suuf, nga ne bi. Ñu maas ko maas bu lonk bi, nga ne bu. Ñu maas ko maas bu wër bi, nga ne ab. Troisième lettre bi moom mooy taa. Bu ñu commencé ci kaw, da nga naan ta. Ñu maas ko ci suuf, nga ne ti. Ñu maas ko maas bu lonk bi, nga ne tu. Ñu maas ko maas bu wër bi, nga ne at. Léegi même matière bii la ñuy jëlaat, mais tey trois points la ñuy teg. Waaw, dañ ciy def trois points. Bu ñu ci defee trois points, léegi lettre bi tuddatul baa, parce que point bi nekk, tomb bi nekkul ci suuf. Tuddatul taa, parce que tomb yi ëpp na ñett. Kon nan la tudd? Saa. Saa nag lettre la boo xam ne ni yomb la wax loolu. Saa, saa lettre la boo koy wax dafa am air buy génnee ci sa gémmiñ gi, noonu lañ ko waxee. Saa, saa. Waaw, dafa am lettre, dafa am air buy génnee ci sa gémmiñ gi, ngelaw buy génnee ci sa gémmiñ gi. Saa. Waaw, boo tegee sa loxo ci sa gémmiñ, boo koy wax da ngaa war a yëg ne ngelaw a ngi génnee ci sa gémmiñ gi. Saa wuute ak ba, ba, taa, mais saa moom dafay am ngelaw, air boo xam ne day génne ci sa gémmiñ gi. Da nga naan saa. Waaw, saa. Kon lettre boobu moom mooy saa. Moom nag bu ñu commencé ci kaw, mas bi tàlli ci kaw, da nga naan sa, sa. Bu ñu commencé mas bi tàlli ci suuf, nga ne si, si. Bu ñu commencé mas bu lonk bi, nga ne su, su. Bu ñu commencé mas bu wër bi, nga ne as, as, as. Toujours règle bi ñu jàngoon rek la ñuy appliqué. Waaw, saa, lettre bi moom mooy saa, mooy quatrième bi. Bu ñu commencé mas bi tàlli ci kaw, da nga naan sa. Bu ñu commencé mas bi tàlli ci suuf, nga ne si. Bu ñu commencé mas bu lonk, nga ne su. Bu ñu commencé mas bu wër bi, nga ne as, as. Waaw, du as nag, du as, du as. Ñu bëri dañ as la ñuy wax, mais du as, as la. Waaw, ok, as. Mu ngi noonu. Léegi kon première lettre bi mooy alif. Bu ñu commencé mas bi tàlli ci kaw, li ma leen wax moom, balaa muy jël benn maas day sol mbaxana ba noppi. Nga tegal ko mbaxana ci kaw, jël maas bi tàlli ci kaw teg ko, da nga naan a. Nga wàcc mbaxana mi ci suuf, jël maas bi tàlli ci suuf teg si, muy i. Nga teg mbaxana mi ci kaw, jël maas bu lonk bi teg si, muy u. Nga teg mbaxana mi ci kaw, jël maas bu wër bi teg si, muy e, comme en français. Léegi nag deuxième lettre bi moom mooy baa. Boo jëlee maas bi tàlli ci kaw teg si, da nga naan ba. Nga jël maas bi tàlli ci suuf teg si, muy bi. Nga jël maas bu lonk bi def ci, muy bu. Nga jël maas bu wër bi def si, muy ab. Troisième lettre bi moom mooy taa. Boo ci tegee maas bi tàlli ci kaw, da nga naan ta. Nga teg ci maas bi tàlli ci suuf, nga ne ti. Maas bu lonk bi, nga ne tu. Maas bu wër bi, nga ne at.
Quatrième lettre bi moom mooy saa. Saa boo ci tegee maas bi tàlli ci kaw da nga naan sa, nga teg ci maas bi ci tàlli ci suuf nga ne si, nga teg ci maas bu lonk bi muy su, nga teg ci maas bu wër bi muy as, muy as. Donc fii ci kaw dañu wax alif, a, i, u, e. Waaw, donc répété leen ko. Waaw, répété leen ko parce que moo tax du ngeen ko fàtte. Waaw, xam lu ñuy wax talqiin mooy sax sax lan, maanaam sa lan koy wax ci wolof, sax mooy ñuy wax ngay répété. Waaw, alif, a, i, u, e, ba, ba, bi, bu, ab, taa, ta, ti, tu, at, at, saa, sa, si, su, as. Kon mu ngi noonu. Léegi nag mën nañu ko jàngee ci jàng di wàcc. Mën nañu wax alif, ba, taa, sa. Fii ñu ne a, ba, ta, sa. Fii ñu ne i, bi, ti, si. Fii ñu ne u, bu, tu, su. Quatrième bi ñu wax e, ab. Waaw, parce que waxoon naa leen ne règle bi ma leen joxoon, alif bi moom rek moom daanaka bokkul ci règle bi. Waaw, exception la ci. Donc fii première bi nag e ngay wax. Waaw, maanaam alif bu ñu ko maasee maas bu wër bi e ngay wax, comme en français, comme en français e. Baa nag bu ñu commencé maas bu wër bi ab ngay wax, comme a devant une lettre. Kon da nga naan ab, at, as, e, ab, at, as. Waaw, kon mu ngi noonu. Waaw, jàng nag dafa laaj moom toujours di ko réviser nag. Waaw, ku ko fi bàyyi nag ba saa yooyu ñëwaatee da ngay gaaw a fàtte te da ngay tayal, doo mën a continuer. Waaw, te li doy waar te bon mooy commencé jàng alquran ba noppi bàyyi ko fi. Waaw, xañ nga sa bopp yiw boo xamee ne ni doy na waar lool. Waaw, te it ku ci nekk na la wóor ne seytaan commencé nga ko, waaye seytaane du la ci bàyyi, dana fexe manipuler la ba nga arrêté. Waaw, parce que moom loolu mooy mission. Waaw, loolu mooy mission am. Waaw, bi ko Yàlla ne ko sujjóotalal Aadama mu lànk, Yàlla ne ko léegi génne naa ci tur, maanaam yow dégradé naa la. Daf ne ko ah, kii nga ma jëndee de dinaa la wan ne jëriñu ko, jëru ko. Moom ci boppam danaa fexe mu mooy la ni ma la mooyee, te njabootam gi ñëpp yoon wi nga bëgg ñu jaar fa danaa fexe ba duñ fa jaar. Waaw, moo tax kon mission seytaane tey mooy yow mi nga xam ne nii commencé ngaa jàng alquran, mission mooy dimanche bii di ñëw doo yow doo ci bokk. Moom mu classé la yow ci biti, yow nga xam ne moom nga arrêté yow sam njàng. Loolu mooy mission am, parce que moom Yàlla nee na ko sawara nga jëm, mais da caa bëgg a wéet. Waaw, daa bëgg am ñu bëri ñu mu fa yóbbaale. Waaw, te bi mu koy wax Yàlla daf koo waat. Waaw, fa bi izzatika, maa ngi waat ci sa kattan, la ughwiyannahum ajmain. Waaw, waaye Yàlla nee na ko nag inna ibadi laysa laka alayhim sultaanu, nee na ko sama jaam ñi nga xam ne maa leen soppal sama bopp bëgg leen, ñooñu mënoo ci ñoom tus. Waaw, moo tax kon ki nga xam ne commencé na lii, Yàlla defa ko tawfiiqu mu koy continuer. Waaw, na yëg ne xëy na Yàlla daf ko boole ci jaam ñi nga xam ne moo leen soppal boppam, ne ñii maa leen di aar, kenn du leen réer. Donc mu ngi noonu. Kon ñu daal di defaat benn révision bu ndaw rek ci fi ñu nekkoon, fi ñu commencé woon.
Ñoo ngi commencé woon ci lii nga xam ne moom la ñu tuddee woon ay maska. Bii mooy maas bi tàlli ci kaw, bii mooy maas bi tàlli ci suuf, bii mooy maas bu lonk, bii mooy maas bu wër. Maas bu tàlli ci kaw mën nañu koo doubler, mën nañu koo def ñaar. Maas bi tàlli ci suuf mën nañu koo doubler mu nekk ñaar yu tàlli ci suuf. Maas bu lonk bi mën nañu koo def ñaar moom tamit, nii lay mel bu boobaa. Maas bu wër nag kenn mënu koo def ñaar, kenn mënu koo doubler ci benn araf arab, c'est impossible. Maas bi tàlli ci kaw bu nekkee ci ab baat daa am nuñ koy liiree, bi tàlli ci suuf bu nekkee ci ab baat daa am nuñ koy liiree, bu lonk bi noonu, bu wër bi noonu. Bi tàlli ci kaw mën nañu koo doubler mu nekk deux, waaye mënta nekk trois, du romb deux. Bi nekk ci suuf mën nañu ko doubler mu nekk deux, mais du ko romb. Bu wër bi mën nañu ko doubler mu nekk deux, mais du ko romb. Bu lonk bi kon mën nañu ko doubler mu nekk deux, mais du ko romb, mais bu wër bi kenn mënu koo doubler. Léegi maas bi tàlli ci kaw mënta bokk ak benn araf maas bi tàlli ci suuf, c'est impossible. Maas bi tàlli ci suuf mënta bokk ak benn araf maas bu lonk bi, c'est impossible. Maas bu lonk bi mënta bokk ak benn araf maas bi nga xam ne dafa wër. Maanaam yii duñ jaxasoo mukk, waaw, duñ jaxasoo. Maanaam ñoom comme li ma leen waxoon, maanaam duñu wujjee lu dul kuñ bokkal famille. Maas bi tàlli ci kaw daal nangu naa wujjeeg moroomam, bi tàlli ci suuf nangu naa wujjeeg moroomam, bu lonk bi nangu naa wujjeeg moroomam, bu wër bi moom du wujjee faf moom. Waaw, moom mu ngi noonu. Bu ko defee kon bu ñu ñëwee fii, araf bu njëkk bi mooy alif. Alif bu ñu ko maasee maas bi tàlli ci kaw, ah ngay wax. Li ma leen ci waxoon nag moom balaa muy jël benn maska day sol mbaxana ba noppi. Ah, bu ñu ko maasee maas bi tàlli ci suuf, i ngay wax, mbaxana mi suuf lay féete. Bu ñu commencé maas bu lonk bi, u ngay wax, waaw, u. Bu ñu commencé maas bu wër bi, e ngay wax. Deuxième lettre bi mooy baa. Baa bu ñu commencé maas bi tàlli ci kaw da nga naan ba. Bu ñu commencé maas bi tàlli ci suuf nga ne bi. Ñu maas ko maas bu lonk bi muy bu, ñu maas ko maas bu wër bi muy ab. Troisième lettre bi mooy taa un, mooy taa. Mën nga wax taa rek. Taa bu ñu commencé maas bi tàlli ci kaw da nga naan ta. Ñu maas ko maas bi tàlli ci suuf muy ti. Ñu maas ko maas bu lonk muy tu. Ñu maas ko maas bu wër bi muy at. Troisième bi wala quatrième lettre bi moom mooy saa. Saa bu ñu commencé maas bi tàlli ci kaw da nga naan sa. Ñu maas ko maas bu bal leen ma rek, dafa am ñun may signalé fii ay vérification lan may terminé la bala ñoo dagg live bi. Soof na loolu waaj. Taxaw ma tuuti rek. Bal leen ma de, TikTok de may, sinon dañ koy dagg. Ok, mi ngi noonu, ça va, alhamdulilah. Ok, bu ko defee kon mu ngi noonu. Waaw, quatrième lettre bi mooy saa. Saa bu ñu commencé maas bi tàlli ci kaw da nga naan sa, ñu maas ko maas bi tàlli ci suuf nga ne si, ñu maas ko maas bu wër bi nga ne su, ñu maas ko maas bu lonk bi muy su, maas bu wër bi muy as. Waaw, léegi nag comme première leçon bi la, dañoo bëgg a jël rek lu yem, mais bii di ñëw daañu jël yeneen lettres yoo xam ne ni yu gën a bëri la, incha allahu. Cours yi bëriwul, maanaam fi mu ne nii bu ñu defee neuvième cours bi jeexal lettres yëpp, bu ñu paree ci neuvième cours bi lettres yi yëpp bu jeexee ñu commencé nag dugg di boole, maanaam di boole, maanaam di boole, di bind lettres yi. Bu ñu ko bindee tàqale leen, boole ko, liir ko. Waaw, maanaam tey bu ñu defee ñaata cours waaye 18 cours, bu ñu ko defee 18 cours, bu ñu ko defee moom da ngay mën a liir moom. 18 cours rek nga commencé mën a liiral sa bopp, ñuy pratiquer, ñu andi lii nga liiral ko sa bopp. Waaw, 18 cours rek bu ñu ko defee. Moo tax kon wax dëgg Yàlla loolu moom te gratuit la, kenn du ci fay dara. Moo tax góorgóorlu leen, fexe leen boobu leen seytaane man, incha allah ñun daañu def la ñu man, bu ñu amul benn ngant def ko incha allah. Waaw, bu ko defee kon Waaw, yaakaar naa ne loolu la ñu bëggoon a jàllale tey. Waaw, di ñaan ñëpp nañu ko bind, ñu réviser ko ba incha Allah prochaine fois, waaw, ñëpp man ko, ñu daal di dem ci leçon numéro 2 bi. Waaw, numéro baa ngi noonu, comme li ma leen ko waxee, képp koo xam ne nii bëgg na jokkoo ak ñun ci WhatsApp wala mu bëgg a dugg ci chaîne bi nga xam ne mooy chaîne WhatsApp bi, bu yónnee ci numéro bi message, daañu ko jot directement incha Allah, yónnee ko lien boo xam ne nii ci lay jaaree directement dugg ci chaîne WhatsApp bi. Waaw, képp koo xam ne nii nag def na ci exercice, bind ko lim mu bind ko ni ma ko defee nii, waaw, daal di ñu koy yónnee it, daañu ko toppal bu amee erreur incha Allah ñu wax ko. Waaw, incha allahu, incha allahu. Bu ko defee kon, waaw, yaakaar naa tey loolu moo nekkoon bindub tay bi. Yaakaar naa ne ñëpp comprendre nañu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.